Oustaz Mor Thiam, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Xaaj Babacar, delloo naa la nuyoo bi ak ziyaar.
Jërëjëf Oustaz, yóbbalu bés bi.
Waaw Xaaj Babacar, yóbbal bi tey nag dafay ñëw ci benn turu Yàlla bu ñuy wax Muizzu. Muizzu, képp ku nga xam ne, Xaaj Babacar, bëgg nga Yàlla dimbale la ba say cër du sawar ci mooy Yàlla, xanaa di sawar ci topp Yàlla, foo nekk di yëg ni ñu ngi lay jox sa cër, ñu ngi lay màggal, ngay jàng toujours yaa Muizzu 117, 117, 117 fois. Mais soo ko jàngee ba pare, Haj Babacar, da nga koy tëjee lii, da ngay wax: asaluka yaa rabbi yaa azizu yaa muizzu, asaluka yaa rabbi yaa azizu yaa muizzu an tuizzani bi taatika, an tuizzani bi taatika wala tudillani bi maasiyatika. Après nga julli ci yonent bi. Haj Babacar di wax nag ñi nga xam ne bu leen daan rëcc dañ ko daan dabu ci sunu chaîne YouTube, ñu wax leen ni chaîne ba nag ñun dañoo am problème ak suñu compte ba mënatuñ caa am accès di ko ca dugal. Ku ñu ci mën a wàllu rek, bu ñu woowee mu wàllu ñu ci, insha Allahu taala. Jërëjëf Haj Babacar.
Oustaz Mor Thiam, yóbbalu bés bi, jërëjëf, ba ëllëg incha Allah te ñu yendoog jàmm.